Sénégal amul jafe-jafe si jot lii di kérosène. Sophie Gladima ngi dalal xel yi ba noppi di xamle ni ay matukaay jël nañu ko ngir bañ a dund torop jafe-jafe yu tukkee ci guerre ba ca Ukraine.
Tey nag yaakaar nañ ne am na bateau boo xam ne war nañoo tey maat gannaaw suba au plus tard. État du Sénégal moo jël décision boobu andi du importateurs yi, parce que ñoom importateurs yi tamit, ñoom comme ñeneen ci àddina bi, dañ am difficulté pour am lu ñu naan molécule bi. Mais à partir du 23 amoon nañu assurance que molécule yooyu su soobee Yàlla dina dugg ci biir Sénégal, te su duggee ci biir Sénégal, théoriquement problème jet bi dootul amati. Donc période bi ñu waroon seetaat rek moo doon entre le 20 et le 23, mais yaakaar nañ ne ak bateau boobu di ñëw dinañ am autonomie boobu ba nga xam ne nag kérosène du manqué.
Jëm ci carburant bi, jafe-jafe ngir jot ci am na, muy lu jëwriñ wu ñu dénk wàllum pétrole ak énergie di nangu. Jafe-jafe boo nga xamante ni li ko teral moo di embouteillage yi.
Le produit existe, mais on a un problème d'accès.
Produit baa ngi fii, waaye jot ci moo jafe. Tey jii SAR daa taxaw, camion citerne yi lañ waroon a jëfandikoo. Jëm ci camion yooyu, gis ngeen embouteillage yi ñuy dund ci réew mi nga xamante ni kon moo tënk jotin wi ci boobule produit ci bërëb yu ñu koy jaayee. Waaye nag ci week-end wi ñu génn, nangul nañu kuréel yuy yëngu ci wàllu woowu ñu mën a yóbbu produit bi biir réew mi ndax embouteillage amul woon. Week-end bi yëpp nag dañu ko liggéeyoon.
Tout le week-end nous avons travaillé.
Jëm ci gaz bi moom, lii di principe d'interchangeabilité bi nga xamante ni ñi séq mbir mi nangu nañu ko, daanaka tax na jafe-jafe amatu ci. Waaye bu ñu deful nag, leneen nar na indeeti jafe-jafe si jote si gaz bi.
Itam dañuy ñaax Sénégalais, ñoom itam dañu war a aar seen dëkk, ndaxte tey suñu jëlee butéel yi nga xam ne ñun ñoo ko moom, mu nekk suñu réew, di dem di ko jaay si yeneen réew ba muy andi ay rupture, ah, entre jullit ak jullit, vraiment loolu dafa rafetlu. Loolu moom ñu ngi siy ñaax yi tamit.
Société SMK yi daanaka daa yàkkamti loolu si xamle ne kérosène daanaka daa ñàkk ci réew mi si gis-gisu jëwriñ wi, muy ab société bu nangu ne def na njaaxuma si jamono joo nga xamante ni Groupement des pétroliers professionnels des distributeurs de pétrole au Sénégal ngi dalal xel yi ne danañu def seen kéem kattan ngir dab soxlay askan wi.
D'ailleurs loolu la ñu wax sax, ñoom nañu booloo defandoo benn appel d'offre, parce que ku nekk si ñoom da nga daan defi sa appel d'offre. Tey li ñu leen wax mooy ñoom ñu booloo nekk benn dem defi appel d'offre. Su fekkente ne amuñu ko nag, ñun dinañ seet au niveau étatique lan la ñu war a def.
Loolee sax moo waraloon bile ëngamloo diggante ñi nga xamante ni ñoo séq secteur bi ngir wut pexe woo nga xamante ni day law jëm kon si jafe-jafe wi nga xamante ni daanaka àdduna bi yëpp a koy jànkonteel.
Bismillah.
Waaw, mu ngi noonu Boubacar, ni nga xam noonu lañ ko ànd ak Abdourahmane Ly, ki nga xam ne moo di Sophie Gladima, mooy jëriñ ji nga xam ne mooy wàllu pétrole énergie, moo doon dellusiwaat si tolluwaay boobu nga xam te ne bi lu am solo la. Boubacar, bokk na si njeexital yi nga xam te ne bi waral na mbir yi di jàppante yi am diggante Ukraine ak Russie. Waaye li nga xam ne moo soxal réewum Sénégal, ndax boo déggee ni mu waxee, moo di dafa am ab société boo xam ne dañoo génnoon daal di artu de SM Kadri. Waaye moom jëriñ ji ni mu waxee, boo déggee ay kàddu, moo di dafa mel ni ñoom dañoo dem ba sori lool si mbir yi, fa ñuy natt mbir yi yeggu fa. Waaye Boubacar, mbir yi doy na waar, ndax xam naa ne dafay nekk koo xamante ni bi dafa nekk ku daal di ki yilif ay njaboot rek, bañ seen xel tey, bañ seen xel jaax.
Dafay dalal suñu xel.
Dafay dalal xel daal, dalal xel.
Ministre bi day dalal suñu
Boo xelee titre bi sax dañuy wax gouvernement bi ngi dalal xel yi. Dalal xel day joxe, waaye daanaka dafa gën a jege loo xamante ne bi ñëw pour ëlëm la. Waaye li nga xam ne moo ci am dëgg moo di jafe-jafe dëgg am na. Jafe-jafe dëgg am na ba bu ñu yeggee ba ne ñi nga xamante ne bi ñooy roppalaan yi wàcc, kuy ñëw na nga indaale plein, ndax boo ñëwee fii kenn du la mën a solal. Ba pare nga ne jafe-jafe amul. Loolu moom boo ko waxee day nekk loo xam ne doy na waar. Boo demee si page 8 bu yëdekaay bi di Bés Bi Le Jour, di ngay fekk gëstu bu yaatu boo xam te ne bi rédaction Bés Bi def na ko ci, di gëstu boo xam ne am na solo lool. Boubacar, mu ngi nii, bokk na ci li nga xam ne fës na si gouvernement bi dafa yoreel ñi nga xam ne ñooy indi li nga xamante ne bi moo di kérosène bi, maanaam li nga xam moom la ñuy jëfandikoo ngir roppalaan yi, 29 milliards de dette. Bokk na ci dañoo amee dette ñi nga xam ne ñooy war a yor. Am na ki nga xam ne moo di Daouda Ndiaye mi nga xam ne mooy secrétaire général bu Sentoc, nee na bu fekkee ne fayuñu leen seen koppar yooyu, ñoom mënatuñu indi.
Bu fekkee ne li ñu leen amel fayuñu leen ko, duñu mën, amuñu lu ñu mën a jëndaatee.
Amuñu Mënuñu leen garantir ne dañuy indi. Déjà benn am na ci.
Dinañ indiwaat benn bateau.
Duñu indiwaat benn bateau. Déjà mu ne am na bateau yoo xam ne ñu ngi fa, waaye mënaguñ cee jot. Bu fekkee ne am na lu si nekk te mënaguñ koo jot, daanaka amul lu ñu njariñ. Nga mel ni nga ne am ngaa gina gillem mu nga gànnaar rek, amul benn sens. Benn bi moo di ñu ngi daal di réactiver waat SAR, Société africaine de raffinage. Réactiver waat nañ ko, nee nañ ko fii ak 30 avril mën naa commencé di produire kérosène. Toog na 3 at liggéeyu ko. Mais bàyyi ba jaan dem nga doo toog sa wati fay dóor. Boo fekkee ne am nga koo xamante ni bii sa njaboot la mënoon yenn yi nga sàggane ba La mu doon def defatu ko, ndax da ngaa ajoon sa lépp si biti réew. Tey nga am jafe-jafe ne leen 30 avril commencé waat leen liggéey. Day nekk loo xam te ne bii day wane ne moo nañ ko sax xëy na mën naa wàññeek bu fekkee ne ñoom ñi nga xam ne ñooy doomi réew mi ñu ngi doon am production boo xam ne ñu ngi koy def si wàllum kérosène. Dafa doon lu am solo, Boubacar, ndax dem ngeeg dikk gi barki démb ki nga xam te ne bii mooy communication bu AIBD, li mu wax mooy dafa leer: bu kérosène bi yokkee dañuy yokk billet yi, mënuñu si dara, parce que bu fekkee ne li ngay jënd dafa seer, faaw li ngay jaayewaat mu seer. Benn bi moo di ñëpp mënuñu la assurer ne dinañ def plein doog di yegg. Comme ça veut dire que ñi nga xamante ne bi ñoo di ñi indi seeni roplaan si réew mi dañuy mujj téye seen i roplaan, duñ ko fi indeeti.
Mais avion mënta dem sax te du def plein.
Waaw, mu ngi noonu.
Faw mu def plein moom.
Waaw, léegi de liñ leen assuré, liñ doon def, maanaam bu ñëwee fii bu ñu amee benn gap ñu remplir, loolu mëntuñ ko am Sénégal. Ça veut dire que ñoom duñu am, duñu dañuy naaw te duñu ànd ak sécurité bu ñu am. Mieux vaut ñoom li leen gënal moo ñu bañ a ñëw. Ça veut dire que kon da ngay amaat beneen problème boo xam te ni faaw nga réglé waat ko, muy avion yi duñ bëggati ñëw wàcc aéroport international Blaise Diagne. Ñu ngi naan dinañ ko tëj ak duñ ko tëj, ñoom nee nañu jegewuñ sax wàllu wooyu, waaye tamit jamono ji moom xel tey na.
Ah, yaa imam.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci sujet bi am solo. Je pense que sujet yi ñoom ñooy valoriser iftar Boubacar ba ngoon ñu def round up de l'actualité. Gis nañ li xew Sénégal, alerte la Boubacar bu am solo. Li ñu war a bàyyi xel, parce que Serigne Cheikh mi ngi koy wax, xam nga avion buy départ fenn day def benn calcul: fan laa jëm. Air France mu ne maa ngi jóge France di jëm Dakar, jógewaat Dakar ñëwaat Paris. D'accord, mu ne avion bi donc dinaa solo nangami tonne ci kérosène, mais nangami tonne ci kérosène mënuma ko cee def ndax xaju si. Fekkente ne 5 tonnes la pour ma dem foofu aller retour 15 tonnes la, donc lu ma ay 10 tonnes laa mën def. Mais bu ma eggee fu ma jëm fa laay motalee 5 tonnes yi pour mën a ñibbisi. Wala boog même bu ma eggee Dakar danaa mën a continuer, mais balaa may egg Paris damay jeexal. Loolu moo tax Air France démb la doon wax léegi vol retour yi bu ñuy delluwaat Paris dañuy jaar Las Palmas def escale technique 1h45 pour jëlaat li nga xamante ne mooy kérosène. Comme ñoom dana am ay vol régulier au Sénégal, mënuñu ñàkk ñëw. Ki yokkal yoon bi wutal la escale, la yokkal na la prix. Loolu mooy Air France, ñoom wutal seen solution en attendant. Xam nga Air Sénégal ñoom dañuy wax ni problème du am, waaye Air France ñoom nee nañu problème waxuma day am sax, ñoom wutal seen solution. Donc kon problème nar na am benn. Pire encore Boubacar, boo xoolee exploitation bi dafa am yoo xam ne ay entreprise turque ñoo koy gérer, mooy diggante Suma ak Limak, entreprise turque yoo xam ne ñooy gérer exploitation yi. Ñoom dañu alerté maanaam kii yu mag yi. Donc li seen ci wax na kii yu mag yi ñëw Dakar yëpp dañuy assurer est-ce que maanaam xam nga bu ne benn rumeur, ñoom du ko jàppee rumeur de, parce que avion du làmbaat Boubacar Diallo.
Amul làmbatu.
Yow fi nga yore sa oto muy panne essence nga droité en wuti bidon essence, avion amul ay droité naan saa pousse ma dàqal mu ñëw. Saa bu amee problème da ngeen am problème. Léegi comme gars yi bëgguñu am problème, moo tax instant ñuy alerté, parce que boo xoolee ministre lu mu wax ndeysaan, en tant que ministre, en tant que kilifa, ndeysaan day dalal xel. Parce que nee na problème amul, waaye dana am problème accès. Mais ku xam accès, tant que amoo accès dara, la ma sama maam wax mënu ma loo yoragul bul ci programme dara, loo téewagul bul ci programme dara. Donc boo amee accès ci loolu, te li Cheikh waxtaan loolu beneen mbir la, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo xam yoon wi nar ko indi, ñoom danañ yore bor yoo xamante ne pare wuñ pour ñëw benn. Et pire encore, dans le monde que nous vivons actuellement, Boubacar Diallo, pénurie dafa am ci wàll li nga xamante ne mooy pétrole. Loolu ñëpp si d'accord. Donc li nga xamante ne répercussion bi am diggante guerre Russie ak li nga xamante ne moom mooy Ukraine, dafa am loo xamante ne côté farine la mi ngi feeñ, am loo xamante ni côté gaz la mi ngi feeñ, am loo xam côté pétrole mi ngi feeñ. Donc ñoom ça fait ay un mois alerté woon nañu pays africain nañ def attention, mais on n'a pas fait la bonne lecture. Maintenant li si la bokk, parce que li ñi ngay sentir Boubacar peut-être mooy ñi nga xam ne ñoo jël avion sentir guñu ko, mais après pétrole day am problème ci wàllu gasoil. Gis nga boo xoolee station yi, gars yi comme dégg na alerte bi ndeysaan, gars yi ki naroon tàqalee 15 000 sakkanal nga pour 3 jours, tu es obligé jël 15 000 jëndee ak essence, parce que xamoo fan lay teere ji. Nga xamante ne yow miy réagir sax, réaction bi amoo sax mesure bu profonde pour réagir. Dégg nga day manqué rek nga yore 15 000, suba war nga daw dépense, mais xam day manqué xamoo kañ la nga dem jënd 15 000 toog di xool après nar ko liggéey télé bi. Donc ça pose problème. Je pense kon lii jar na itam, mais li nga war a Boubacar Diallo mooy ñàkk maîtrise bi saa bi am pays africain yi.
Adduna bi kenn maîtriser tul dara.
Voilà.
Waykat bi dafa waxoon Baba Jaw mii neexal leen ko dëkk ak moom, bay ci suuf si naan ci ndox mi dundee. Baba Jaw neexal leen ko, Poutine mii neexal leen ko dëkk ak moom, ndax ngeen bañ a manqué gasoil, ndax diwlin bañ a yokku.
Ndax gaz bañ a yokku, ndax problème bañ a am. Tant que moo ngi yéen a ngi am problème ak moom, da ngeen di am problème mu blé, da ngeen di am problème mu huile, da ngeen di am problème mu gaz, da ngeen di am problème mu pétrole, da ngeen di am problème yëpp ngeen di am.
Te yooyu ay ressources de base la. Pourquoi mu garaaw? Xam nga Allemagne dafa ni moom ressources gazières yi mu soxla ci wàllu Turquie, c'est plus de 50 %. Te Allemagne dafay sedd, su Allemagne yi ñoo gën a weex sant kii day sedd. Donc ñoom ñu commencé problème ak OTAN. Boo xoolee, c'est-à-dire Poutine, force bi mu am mooy il est très zen, n'est-ce pas? Am na ay armement yoo xamante ni gars yi ñemewuñ ko, parce que loolu moo tax, n'est-ce pas, gars yi mënuñu ko song. Li muy attaqué Ukraine, gis nañ ni waa OTAN li ñu mën def rek mooy maanaam di constater. Et puis encore, pour la première fois, gis nga Joe Biden kenn wax na que pour la première fois États-Unis ñu laal seen ay réserve pétrole, parce que comme dañu siisu ni duñu jël dara Ukraine, dara Russie, léegi ils sont obligés pour dimbali ñeneen ñi leen jege te amuñu kàttanu États-Unis, ñu laal seen réserve yi. Donc quand les États-Unis touchent leurs réserves, Boubacar Diallo, te Poutine il est là, il est zen. Donc mooy wane ni aussi li nga wax dëgg la, mooy aussi guerre di ko sooke amul benn njëriñ ci kenn.
Guerre bi non seulement amul njëriñ ci kenn, ba pare kenn ñemewu ko. Nañu waxante dëgg. Keroog ba nga xamee ni Saddam Hussein nee na direct biir Koweït, ñëpp dañoo jóg dal si kawam, dóor ko, bombardé ko, jàpp ko, rey ko. Poutine nañ jóg dóor ko, bombardé ko, jàpp ko, rey ko, xol.
Poutine wax na lu leer na, nee na képp ku ci tax dañ ci niin mbat. Loolu leen wax. Xam nga boo xoolee OTAN ni muy fonctionné.
Képp ku ci laal.
Waaw.
Di nga ci niin mbat.
Dafa ni leen maanaam la réaction sera immédiate, noonu leen ko waxee. Xam nga OTAN ni muy fonctionné, OTAN mooy quelques pays européens ak États-Unis, n'est-ce pas? Parce que bi ñuy créé OTAN, ñoom dañu créé benn xeetu ay pays yoo xam ne dañu wax ni ñoom ñooy gérer ndoo seen wàllu maanaam santé, kii seen wàllu sécurité. Léegi nga xamante ne tey jii États-Unis mi ngi nekk États-Unis, France mi ngi nekk France, mais tey jii bu ñu laalee France, États-Unis mën na réagir. Léegi Poutine lan la doon bañ? Ukraine dugg OTAN, parce que Ukraine dafa jege li nga xamante ne moom mooy Russie, parce que capitale Ukraine bi nekk Kiev moo doon capitale Union soviétique. Léegi Ukraine boobu di lewetal ay bët pour waa OTAN bu fa bokkee, mi ngi mel ne président ba sa noon bi am accès sa frontière, ki nga xamante ne mi ngi ne woon sa wàlla, léegi sa frontière la dëkk. Poutine neen du man nangu sama noon nekk sama frontière. Léegi comme yow nanguwoo aar sa kër ba sa frontière noonu mën na fi ñëw, yow doo amati kër, sa kër laay dindi. Loolu mooy guerre bi.
Macha Allah, lenn daal xam naa ko: gaz am na problème fii ci réew mi, kérosène, ministre bi bañ kook mu bëgg ko, kérosène am na problème fii ci réew mi, ñu bañ kook ñu bëgg ko, essence am na problème fii ci réew mi. Jiiñu ñu ko kenn nag, guerre ba ci Ukraine la ñu koy jiiñ, waxuñu kenn yow la, mais dañu ne nañu nangu ni jafe-jafe am na ci réew mi, jafe-jafe essence, jafe-jafe gaz. Ñoo ngi yore suñu butéelu gaz di wër gaz fu ne ñu fay dugg, foo dugg ñu ne la amul. Kon am na problème, même bu fekkee ni am na liquide bi, mais diggante Total ak ñeneen ñi dafa am problème, problème interchangeabilité butéel bi. Kon problème am na ci gaz, problème am na ci essence, problème am na ci kérosène, problème mi ngi ñëw ci diwlin, problème mi ngi ñëw ci diwlin, problème mi ngi ñëw ci bateau yi daw ci géej gi pour suba ñu indil ñu ceeb. Suba importation ceeb bu guerre bi continuer day am problème. Marchandise pour mu dugg ci réew mi day am problème, pour mu dugg ci wër ci àdduna bi day am problème. Donc y a un problème d'ordre mondial. Nañu ku nekk xool da nga mën a dundee ci sa dëkk, la nga mën a bayee ci sa dëkk, da nga mën a lekkee ci sa dëkk, nga dindi sa dépendance ci lépp ndax nga mën a dund. Boo dindiwul sa dépendance, doo mën a dund, doo mën a avancer. Problème yi nag day soog a ndegam France diwlin doon fa jar 1 euro, di léegi diwlin bi 4 euros lay jar wala 4 euros 50. Xanaa kon problème am na ah.
Non, problème am na te Boubacar, li gën a garaaw, ñun Sénégal dana am, Afrique dana am beneen problème, parce que si nga frontière diggante Sénégal ak Mali ak CEDEAO am problème yu bëri. Si nga léegi ginaar léegi bi gën a ndaw 4000 lay jar. Si nga yàpp nag kilo bi, parce que nag yu bëri Sénégal utilisé nekk gina kilo Mali lay jóge, Boubacar Diallo. Donc yow sa wàlla ki la gën a jege am nga problème, par exemple xar ak nag ak ginaar, ça pose problème. Diwlin bi ngay wax, gaz bi, bon, da ngay xëy après, Boubacar Diallo, mooy loolu.
Mais ñàkk googu ginaar li mu si wax nii, ñu ngi jëm Korité.
Oui.
Dina nekk lu jafe. Dina jafe lool.
Xam naa Di ngeen si
lool.
Mais ginaar bu amul ngeen jël lapin pour lan? Ñëpp war a pour lan ñëpp war a lekk ginaar?
Lapin ñaata lapin nga am?
Man xam nga lu ma nanguwul, sëñ Cheikh, dépendre ci lenn. Man dama dul sëñ Cheikh, Du ma dépendre ci dara.
Mais man d'accord naa li nga wax.
Man awma ci lu may dépendre.
Xam nga luy problème mooy da nga am problème benn société boo xam ne dañoo am nu ñu bindoo. am loo xam ne Mais du doo Du ne doo ko léegi si kët na.
Waaw, dañ leen war a wax ni leen. Ginaar amul. Ñu jël pitax.
Lan Lan tax?
Pitax bu amul. Ñu jël ginaar.
Pitax doyul, pitax dafa mën.
Pitax mënoo seen.
Wax ma ne saway.
Bu waxee ginaar boo ko léegi macaroni ci këru yaatu yi. Ginaar, benn ginaar macaroni ñëpp ay, mais pitax yi lan?
Ana pentade?
Lan tàdd?
Ana pentade?
Boubacar c'est que yow.
Li nga wax ni dafa raar si dëkk bi.
Non, sa waay.
Li nga wax dafa raar si dëkk bi.
Saa wuy ma.
Ay pitax.
Du ma dépendre ci ginaar de.
Waaye mais pitax remplacé wu ko.
Du ma dépendre ci ginaar de.
Pitax doyul.
Mënu ko remplacé, Boubacar.
Salaamaaleykum yaay boy.
Pitax daa ndaw.
Sax waaw.
Maa ngi lay ziyaare bu baax. Yow daal da ngaa bind sa lettre sànni ku for yaa moom.
For nañ de.
Bind nga sa lettre sànni ku for yaa moom. Waaye nag lenn laa ci gis: bu fekkee ni da nga ëmb saw askan, teel leen a wax li nga xamante ne dafay ñëwi ëllëg, kenn ku nekk fagaru, parce que teel a fagaru moom la nit ku nekk war a def. Te hélas, seen wax ci sànq bu ma ko gisee mooy ba tey damay jël si waa saa su nekk ci li ma leen wax ci bay dunde gi. Gis nga booy bay.
Yey nga ñu de.
Gerte googu noonu, xam nga gerte gi boo ko tojee, da nga xaaj gerte gi, lenn li da nga koy def ràkkal. Da nga am say nag, toj def ko ràkkal. Xam nga da nga am huile. Ràkkal googu bu ko say nag lekkee, buñ demee dem gannaaw kër, gannaaw këru nag yooyu tey dañ ko daan jël ñun di ko taaleewaat, di ko toggee. Ban fitna moo am? Waaye fi mu nekk nii, fitna bi am yépp ñoo ko yóbbee suñu bopp. Hélas, man li ma xalaat mooy ndegam ndaw yaa ngi fi, te ndawu Sénégal kenn ku nekk xam na ni ay jàmbaar lañ. Teelul tee ñoo jéem a fagaru balaa ñuy lakkale. Ñu teel a fagaru, teel a ñaax ndaw yi. Àll bii ñu naan xawma jam ñaajo, xawma fan, téem koo xotti, tabax, defar ci bay dundee. Ndaw yi kenn ku nekk ñu am fuñ la placé, nga xam ñun ñooy defar sunum réew. Ñoom ñooy dem ba soxla ñu, waaye dootuñu soxlaati dara. Fi mu nekk nii may wax ak yow léegi, gaz bu ndaw ba daan jar 3000, tey dugg naa ci benn bitig ñu ne 4500.
Gaz bi doon jar 3000. Tey 4500 la jar.
3200. Tey 4500. Man ak sama doom ñoo ko jàppoo dem, kenn waxuma ko, man maa ko wax. Ba nii may wax ak yow, gaz amul sama kër. Te xam nga lu tax ma rusoon koo wax? Du ma toog fii naan lobbu Maam Jaara, lobbu Maam Jaara di ko.
Non, lobb moom manqué wut gaz. Xam nga lan mooy seen, lan mooy problème bi?
Waaw.
Dafa am ñoo xam ni dañoo bañ a indi butéel yi pour ñu sol ko.
Waa léegi xam nga
Dafa am ñu téye butéel yi, bañ ñu sol butéel yi.
Xam nga lu ma bëgg?
Waaw.
Du lobbu ki ko fi indi, du doomu Sénégal.
Ah kay.
Doomu Sénégal ñoo ko moom.
Ah kay.
Lu tax duñ ko jëmmal, dooleel ko, ndax mbiram mi jëm kanam? Kenn ku nekk li nga moom yaa ko mën a téye, yaa ko mën a yokk. Ñii indi fii lobbu Maam Jaar te di doomu sénégalais, di sénégalais pire, ñii ñooy nguur, ñooy loi. Xam nga lu tax mooy ñu ngi jëmmal réew mi, te ñii ku leen jàppale ñu dem, ñii ku leen jàppale dootuñu jooy dara.
Dëgg la.
Waaw, boo jàppalewul nag sa mbiri réew, keneen koo jàppale lu ne ci jooy rek la ñuy dëkk. Te kañ la ñuy noppi ci àddina, El Hadj?
Dëgg la. Jërëjëf soxna Awa Djili, di la gërëm Serigne Cheikh, sujet bi am na solo. Suñu sujet d'actualité.
Jërëjëf Boubacar, waaye sujet bi war naa tax ak fii àdduna bi toll, ndax yaakaar naa war nañoo jàngat si li nga xam ne moo di Covid 19, waaye war nañoo jàngat si guerre bi nga xam ne moo am Ukraine, ne li nga xam ne am nañ ko muy suñu ressource naturelle, kon àdduna bi yëpp ko bokk soxla, ñun ñoo ko gën a soxla ñëpp, ndax mu ngi nii bi mu amee jafe-jafe yëg nañ ko fu nekk. Yaa ngi wax gaz, yaa ngi wax pétrole, te am na ay ressources yoo xam ne feeñ na fi, ñu war ko exploiter. Kon ngalawaay nañu jàngee ci li nga xamante ne bi am na ci àdduna bi, ba bu ñuy war a exploiter loolee nga xam ne njëriñu askan wi la war a njëkk a doon, ñu séentu si askan wi d'abord bala ñu see xool dara. Ni nga xam ne noonu la ñuy xaatimee contrat yi, ni nga xam ne noonu la ñuy waxtaanee ak ñi nga xamante ne bi ñoom la ñu war a liggéeyal, ñu bàyyi si xel réew mi, ndaxte réew mi kat da yëngoog dal la baaxoo. Saa bu yëngoo na xel dem sa dal ga, na ndax xam ne dina ne tekk ba mel ni mos a yëngu si àdduna.
Macha Allah, di la gërëm bu baax a baax, di la sant. Jàngee ci Covid.